Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بالظفر، آمين. أما بعد، bokki jullit yi, bokki taalibe yi, am di jàmm yi, mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu fii ñi leen daan nuyoo di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fas yéene rek dellu siwaat ak yéen ci darsu tafsir bi nga xam ne baaxoo nañ di leen ko andil ci seen bu nekk benn yoon bu àndee ak dogal suñ boroom. Tey nag la ajjuma, tolloo ak 15 ci maamam koor ci atam 1445 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloo ak 29 ci weeru décembre ci atam 2023 ci juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Tey nag ñu ngi war a commencé ci 102e aaya ci suuratu Ali Imran. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimuun. Baaxoo nañ nag di dellu gannaaw tuuti ci dars bi nga xam ne moom lañ mujjee jàng, ndax ñi mën koo jokkale ak dars bu bees bi. Jàngoon nañ ca dars boobu suñ borom di wax naan: yéen nit ñi, naka ngeen di weddee kawteefi suñ boroom, kawteefi Yàlla yi, ndax ngeen koy weddee te jamono boobu ñu ngi koy jàng ci yéen, te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dundandoo ak yéen, ngeen di weddi kawteefi Yàlla yooyu nga xam ne Yàlla ci moom la ko wàccee. Mu teg te ne képp koo xam ne ngoy na ci buum ak Yàlla yi, Yàlla gi, kooku day jub na, mi ngi topp yoon wi nga xam ne moo yoon wu jub wi Yàlla bëgg ko topp. Buur ne: yaa ayyuhal lazina, e yéen gaa ñi nga xam ne amanu, gëm ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm alquran, ittaqu, ragal leen allaha Yàlla, xaqa tuqaatihi, dëgg-dëgg ragalam. Topp Yàlla nag, wala nga ne ragal Yàlla dëgg-dëgg ragalam, lu jafe la. Biñ ko laajee Ibnu Abbas, dafa wax ne mooy ngay topp Yàlla jamono bu nekk te doo ko mosa moy, di sant Yàlla ci ay xéewalam jamono bu nekk te doo ko mos a weddi, di tudd Yàlla jamono bu nekk te doo ko mos a fàtte. Saxaaba yi nag daa di ne loolu moom ana kan moo ko man? Yàlla nag daa di wàcce aaya ba nga xam ne moo nekk ca sootu Taxaabun: fattaqullaaha mastataatum, ragaleen Yàlla kem seen talaayu kàttan. Am na ñu ne aaya bii di ittaqullaha xaqa tuqaatihi dañ koo folli, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi ko saxal ba léegi, folli wuñ ko, waaye dañoo wax ne Fattaqullaha mastataatum dafa ñëw rek di firi ittaqullaha xaqa tuqaatihi. Ndax ki nga xam ne fexee na ba ragal Yàlla kem kàttanam, kooku ragal na Yàlla dëgg-dëggi ragalam. Wala tamuutunna, ngel la waaye bu leen faatu mukk, illaa wa antum, ndere yéen, muslimoona, way wéedal ngeen Yàlla ci ak jaamu. Ngel la bu leen dee ñëwal mukk fekk duhun ne yéen a ngay wéedal Yàlla ci ak jaamu, bañ koo bokkaale ak keneen wala ak leneen. Wa'tasimu, jafandu leen, bi hablillahi, ci buuma Yàlla gi te mooy diineem, jamian, mbir mu ngeen di way boole yéen ñëpp, na ngeen jafandu ci buuma Yàlla gi tabaraka wa taala, te ngeen bañ a def lu xuuti ak loolu. Wala tafarraqu, te bu leen fasanti ko, bu leen tàqali ko, gannaaw boo xamee ni islaam boole na leen. Wadkuru, fàttaliku leen, ni'matallaahi, xéewali Yàlla yi nga xam ne xéewal na ko, aleykum, ci yéen, yéen mboolem Awsu ak Xasraj. Na ngeen fàttaliku xéewal ak Yàlla gi nga xam ne xéewal na leen ko. Is jamono ba nga xamee ne kuntum, nekkoon ngeen njëkk islaam, a'daa an, di ay noon, fa allafa, tam boole moom Yàlla, bayna qulubikum, diggante seeni xol ci lislaam. Lu jiitu islaam di ñëw, Awsu ak Xasraj jàkkaarloo nañ 120 at di xeex. Bi islaam ñëwee ci la xeex boobu doog a jeex. Yàlla nag ne leen na ngeen fàttaliku xéewal Yàlla yi mu leen xéewal, yéen waa xaw Awsu Xasraj, lu jiitu islaam ni ngeen nekkoon di ay noon, te Yàlla boole seeni xol, te mi ngi ko boole ci islaam. Wala boog ñi nga xam ne ay yéeféer lañu woon ci Makka, ñoom itam ñu bari ci ñoom nekkoon nañ di ay noon, di xeex ci seen biir, ñi am doole di ko won ñi ko ñàkk, maanaam ñi am doole di ko jaay way néew doole yi. Loolu yëpp bi islaam ñëwee ñu bari ci ñoom dugg ci islaam, loolu lañ ci ñoom. Fa asbaxtum, te ngeen mujj, bi ni'matihi, ci sabab si xéewala moom Yàlla, ixwaanan, di ay mbokk ci diini ak ci méngoo. Wa kuntum, nekkoon ngeen, ala shafa xufratin, ci kimi dem ngaska moo xam ne minan naari, ma nga tukkee ca safara. Jamono boobu nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloo di xeex, koo xam ne am na kàttan ca moroom rek daal di ko ko wan. Jamono boobu yéen a ngi nekkoon ci peggam ngaska moo xam ne ma nga bàyyi koo ca safara. Dara doxu doon seen diggante ak tàbbi jam te pax mooma te ngaska mooma lu dul rek seen dee génn àdduna rek moo leen tereexoon dugg ca ngaska mooma. Fa anqazakum, mu musal leen moom Yàlla, min haa, ca ngaska mooma, ci gëm Yàlla gum dugal ci seeni xol. Kazalika, comme nii mu leeralee lim tudd moom Yàlla, yubayyinu, lay leeralee, allahu Yàlla, lakum ñeel ayaati yi, ay kawtéefam, la'allakum, boog yéen, tahtadoona, ngeen jub. Saxaaba yi ne Yàlla de jubal nañu ci aaya bii ci ne ñun yoon wi nga xam ne mooy suñ yoon wi ñu war a jaar pour am najaaxa ci suñ bopp, am réussir, mooy ragal Yàlla tabaraka wa taala. Gëm nag, baat bii di gëm te mooy imaan, mooy safaanab weddi Yàlla. Ci nga xam ne dafa gëm Yàlla Ki weddi Yàlla mooy ab safaanam. Gëm Yàlla nag mooy di topp ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Ragal Yàlla xaas yi nag mooy ngay tudd Yàlla jamono bu nekk te doo ko mos a fàtte, di sant ay xéewalam jamono bu nekk te doo ko mos a weddi, di topp Yàlla jamono bu nekk te doo ko mos a mooy. Ragal Yàlla xaasi xaas yi nag mooy ba mu toq mukk ci xolab ab jaam ku dul Yàlla tabaaraka wa taala. Loolu moo tax Ibnul Farid di wax ne falaw xatarat lii fii siwaaka iradatun ala xaatiri sahwan xukimtu bi riddati. Mu ne bu fekkoon ne bés dafa toq ci sama xaatir, ma am kenn koo xam ne maa nga am ci moom cofeel ku dul suñ boroom, loolu fekke mi ngi ma dal ci njuumte, mu ne bu boobaa nañ ma atte atte ki nga xam ne dafa murtad. Loolu nag mooy la yow ragal Yàlla tabaaraka wa taala. Jaam bi bu mu gestu jëm ci kenn ku dul Yàlla tabaaraka wa taala. Loolu daal mooy gëm Yàlla. Waltakun na nekk minkum ci yéen ummatun am mbooloo moo xam ne yad'uuna dañuy woote ilal xayri jëmee ci lu baax, te mooy jëmee ci lislaam. Na nekk ci biir say saxaaba yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi nga xam ne ñoo la topp, am mbooloo moo xam ne dañuy woote jëmee ci lu baax, wa ya'muruuna te ñuy digle bil ma'ruf ci lu baax, wa yanhawna ñuy tere anil munkar ci luñ sib te mooy lu bon. Wa ulaaka yooyu gaay nga xam ne dañuy woote jëmee ci Yàlla tabaaraka wa taala ak ñi nga xam ne dañuy diglu lu baax te fekk ñoo cay jiitu, ak ñi ter lu bon te fekk ñoo jiitu ci bàyyi ko, humu ñoom al muflixuuna ñoo di way texe ya de. Diglu lu baax ak ter lu bon ndax ñëpp la war? Ñu ne déedéet, am na ñoo xam ne mënuñoo digle lu baax, mënuñoo ter lu bon. Ndax lan? Dañoo xamut. Bala ngaa tere lu baax, bala ngaa tere lu bon wala ngay digle lu baax, da ngay xam xàmmee. Ndax bu fekkee ni xamoo, man ngaa digle loo xam ne Yàlla daf koo tere, wala boog ngay tere loo xam ne Yàlla daf koo digle, te loolu bu boobaa warta demee noonu. Ki nga xam ne nag dafay woote jëmee ci Yàlla, di dig lu baax te di ko di dig lu baax te tere lu bon, ala fokk rek moo xam jubluwaay boo xam ne fa lay jubale ay waxam. Ki nga xam ne nag bu fekkee ne dafa tere lu bon, mën naa toggoo ci bàkkaar loo xam ne moo gën a bon fuuf la muy tere. Bu boobaa kooku jërut muy diglee ka tere. Charte yi nag bu fekkee dajee na ci yow, te mooy ak njub nekk ci yow ba nga mën a jubal nit ki mu mel ni nga mel, boobaa digal nañ la nga bokk ci mbooloo moomu di tere lu baax, di tere lu bon, tey digle lu baax. Te ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy way texe ya. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna lillahi ibadan laysu bi anbiyaa wala shuhadaa yaxbituhum al anbiyaa wa shuhadaa li qurbihim min Allahi tabaraka wa taala. Qaalu wa man hum ya rasulallah? Qaal hum alladina yuhabbibuuna annaasa ila allah wa yuhabbibuuna Allaha ila annaas. Yonent bi mu ne Yàlla de am na ay jaam yoo xam ne duñu ay yonentu, Duñ ay shahid, waaye anbiyaa yi ak suhadaa yi dañ leen di ñee ngir jege goo xam ne jege nañ ko tabaaraka wa taala. Ñi daal di ko laaj ne ko ñoo ñooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy soppaloo nit ñi jëmee ci Yàlla, dañuy soppaloo Yàlla jëmee ci nit ñi. Maanaam dañuy fexe ba nit ñi bëgg Yàlla tabaaraka wa taala, waaye dañuy fexe itam ba Yàlla ci boppam bëgg nit ñi moom itam. Ñu daal di ne ko ñun daal xam nañ fexe ba nit ki bëgg Yàlla, waaye fexe ba Yàlla bëgg nit ki daal ñun xamuñ ko de. Mu daal di leen ngeen nañu di diglu lu baax di ter lu bon. Bu fekkee ne topp ngeen ndigali Yàlla yi te itam di moytandiku ay tereem, ba ngeen ko defee Yàlla bëgg leen de. Kon nag mbir maa ngi noonu. Wa ulaaka yooyu gaay humu ñoom al muflixuuna ñoo di way texe ya. Wala takunu bu leen nekk kallazina comme gaa ñi nga xam ne tafarraqu teqalikoo nañ wali seeni diine, waxtalafu ñi wuutee ci seeni diine min baadi ma gannaaw boo xamee ne jaahum ñëwal na leen albayinaatu lay weex tàll te mooy yahud ak nasaraan. Wa ulaaka yooyu gaay lahum war na leen xasaabun mbugal moo xam ne asiimun bu màgg la de. Yawma fàttalikul yawma bis ba nga xam ne tabu yaddu dana mu weex wujuhun ay xarkanam, watas waddu dana mu ñuul wujuhun ay xarkanam te mooy yawmal xiyaam. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, seen gëm googu day royaat ba leeral seen xol, leer googa daal di yegg ci seeni kanam, ñu daal di mujj seen xar kanam daal di weex tàll. Fa amal lasiina naka gaa ñi nga xam ne nag iswaddat ñuul na wujuhum seeni xar kanam te moo yéeféer ya, ñoom day danañ dugg safara de. Yàlla dañ leen wax nag te fekk ak geddeel moo tax muy wax ak ñoom ne leen aka fartum ndax da ngeen weddi, ndax da ngeen di weddi baada imaanikum gannaaw boo xamee ni gëm ngeen. Boo ko defee nag nit ñi xaw a jaaxle, ndax ñoom jàpp nañ ne ñii Yàlla di wax musta dugg seeni xol lu ñuy tuddee gëm Yàlla, ba tax Yàlla naan leen yéen ngeen a weddi gannaaw boo xamee ni gëm ngeen. Waaye nag ku dellu gannaaw rek da nga gis ne ñëpp dañoo gëmal Yàlla ci yow ma alastu bi rabbikum, bi nga xamee ne Yàlla bind na ruuxu yi def ci ñoom xel, laajoon na leen ne alastu bi rabbikum, man ndax duuma seen boroom. Ñoom ñëpp dañoo tontu woon ne balaa. Kon kay gëmoon nañ Yàlla booba, waaye gannaaw ngeen doge weddi. Léegi nag Yàlla taxawal leen ci kanam nit ñi, yedd leen, toroxal leen, ne leen akafartum baada imaanikum fazuuqu mos leen al asaaba mbugal ma bima kuntum ci sabab si la nekkoon ngeen takfuruna di ko weddi. Wa amal lasiina naka gaa ñi nga xam ne nag ib yaddal weex na tàll wujuhum seeni xarkanam mooy jullit ña, yal na Yàlla boole ñu ci kuréel booba. Fa fii rahmatillahi ñoom day aji nekk lañ ci yërmande Yàlla te mooy ajanaam, hum ñoom xaalidoona way sax lañ, xaalidoona way bel lañ fiihaa ci ajana jooja de. Tilka yile kawteef ayatullahi ñooy kawteef Yàlla yi de, natluuhaa danañu jàng ko ñun Yàlla xaleyka ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayka wa sallam bil xaqi ci dëgg. Wamallaahu dir Yàlla yuridu di nammu Zulman ak tooñ lil alamin ñeel mbindeef yi de. Yàlla mësta bëgg tooñ ci mbindeef yi ba tax mu leen di mbugal fekk ñoom defuñ lenn loo xam ne lu xaraam la bañ leen di mbugal. Walillaahi aji sax dañuy Yàlla maa fi samawaati li nekk ci asamaani juróom-ñaar wa maa fil ardi ak nekk ci suufi juróom-ñaar ci ay mbindeef ci diggante nit ak jinne ak i malaayika ak lépp loo xam ne bokkut ci ñetti xeer yi ñu tudd, ñoom ñëpp day Yàlla moo leen moom de. Watur jaxo te def na delloo al umura mbir yëpp nag ilallaahi jëme ci Yàlla de. Mbir yëpp dañ ko delloo ci Yàlla de. Kon nag ñu ngi xem fii ci darsu bi, di leen jox dig daje beneen yoon. Yal na Yàlla toppaloo ñu ay ndigalam te bàyyiloo ñu ay tereem. Yal na Yàlla xiir ñu ci njub, xiir ñu ci bëggante, xiir ñu ci dimbalante. Ki leen doon defal tafsir bi seen mbokk la, seen xarit sëriñ daara Cheikh Ndiaye Taïba Niangène. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.